Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا أيها الشيخ مولانا Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, habibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mi ñaanoon Yàlla, Yàlla def alquran muy karamam, Yàlla nangu ñaan nga, alhamdulillah. Wa taj'alanna hifza kitabika alkarimi karamati ila liqaika alazim. Shawqi wa hubbi fika la yashfihi siwa hululi wa irtihali fi. Baa ngi moom muy firi alquran de. Buur ne aw ka saybin, kem aw niir, aw ka saybin, ikib taw, ne samaay kook dana mu tukkee ci asamaan, maanaam niir la ca namm. Fii aji nekk la ca niir woowu zulumaatun, lëndëm ya daway rankaloo, waraadun ak i manu, wa barqun ak melax, yaj'aluuna boobu ñoom danañ def ñoom waa taw ba asaabi'ahum ay lët mu la seen fi azaanihim ci nopp seen na sawaaqi, waaw, ngir tatak, waaw, man yoo de mooy yéeféeri Makka yi nga xam ne bëgguñu alquran, bëgguñu dégg alquran ngir seen ak réer, waaw, ak seen ak ndëng. Yàlla nag moom sàkk na ñoo xam ne, waaw, ñu gëm Yàlla la, ñoo xam ne, waaw, ñoom dañuy bëggee alquran te dañuy gëm alquran te dañuy bëggee alquran de. Ñoom waar wi du leen lor, waaye ñoom yéeféeri ñoom dañuy daw waar wi de. Su ko defee nag, mina sawaaqi xadaral mawti, ñoom mën yooyu di ñëw, ñoom ñu ngi ko ragal, ñu ngi ragal tax dal leen. Bàyyi ñes firi ko beneen anam firi, mu ne aw ka sayibin iki alquran mina samaay tukkee ci asamaan, fii aji nekk la ci alquran jooju zulumaatun, waaw, loo xam ne nii dafay njàngatam kéefër la, waraadun, dégg nga, waaw, ak ay tëkku yu tat yu métti ci ñoom, wa barqun, waaw, ak lay yu weex tàll yu bàyyi ko ci alquran. Yaj'aluuna dañuy def ñoom naafeq yi asaabiyaahum, waaw, ay lët mu la seen fi azaanim ci nopp seen na sawaaqi ngir ragal, waaw, ngir ragal tëkku yi de, xadaral mawti ngir ga ragal ga, waaw, tuub. Ñoom bañ nañoo tuub, ragal gi ñu ragal tuub tax na alquran dafa mel ne dënn ci seen kaw. Wallaahu Yàlla muhitun, waaw, aji léem la mu, waaw, da nga bil kaafiriina ci, waaw, weddikat yi de, ñooñu nga xam ne dañuy weddi Yàlla, Yàlla léem na leen ñoom ñëpp, peeg na leen, xam na leen de, waaw, te dana leen fay de, ku nekk sa jëf ju bon mbaa sa jëf ju baax. Yakaadul barqu, melax boobu nga xam ne dafay melxati ci seen kaw, waaw, dafay xaw a, waaw, yaxtafu di fëkk absaaruhum ay bët seen, mooy bët yi ñuy xoolee. Bu dee ci xooli bët la, waaw, bu dee ci xooli bëti xol la tamit, waaw, bañ nañ waar ya fëkk leen ne ndax ñu gëm, bugg ñoo gëm alquran de. Kullamaa mashaw, waxtu wuñ doxee fii ca leer ga, gannaaw bu melaxee, waaw, bu melxatee, wa izaa azlama, waaw, bu lëndëmee alayhim ci ñoom, qaamu ñu taxaw nag. Walaw shaa, doonte soob na laahu Yàlla, la zahaba, kon mu demee bi sam'ihim ci, waaw, dégg-dégg seen de, waaw, absaarihim ak i gët seen. Inna laaha naka Yàlla, qadiirun, aji hattan la mu, ala kulli shay'in, ci lépp lëf loo xam ne ni soob na ko de. Buur ne yaa ayyuhan naasu, ee yéen waa Makka ak la ca wàllu Makka ak yéen mboolem awaali mbindeef yi, u'budu, na ngeen jaamu, rabbakum, borom seen, allazi, borom ba nga xam ne, xalaqakum, bind na leen, walladina, ak ñaane nga xam ne, min qablikum, aji nekk ci njëkk seen. Jaamu leen Yàlla, waaw, ragal leen Yàlla. Yàlla moom nga xam ne, waaw, moo ngeen ko jaamu, moom mooy seen borom, moo leen bind yéen ñi, seen baay wa yéen tamit moo leen bind, moo xala bind lépp lu xala am. La'allakum, bokk la yéen, waaw, tattaquna, ngeen ragal Yàlla de, wala ngeen sant, tashkuruna, ngeen sant Yàlla de ci xéewal yi ngeen defaloon. Allazi, Yàlla moom, bu fekkee xamoo kan mooy Yàlla, huwa moom Yàlla moomu, Allazi mooy Yàlla ma nga xam ne jaala def na lakum ñeel larda suuf firaasan muy laytaluwaay. Yàlla moo jël suuf def ko muy laytaluwaay, du dengi dengi, du nooy bopp comme niñ ko waxee démb. Waaw, ci darsi bi weesu woon de. Su ko defee nag bu ko neexoon kenn du mën a taxaw ci suuf wala nga mën cee toog, waaye ku bëgg a taxaw taxaw, ku bëgg a toog toog, ku bëgg a tëdd tëdd. Waaw, nekk ci jaamu loolu xéewal la, nañ ko sant te xam ne Yàlla moom moo jar a jaamu, ñu jaamu ko rek. Ba tey moom Yàlla moomu, waaw, da nga ne, waaw, moom mooy ki nga xam ne moom moo wa samaa, Yàlla moo def asamaan binaan muy téeg, muy tabax boo xam ne ni mbaar moo xam ne mbaar yëpp moo ci gën a kawe, moo gën a féetee kaw, te moo gën a màgg, te moo gën a yéeme liñ ko bindee. Mbaar mi ñu toog rek, waaw, am na ay kenn yu ko téye de. Kër gu ne lépp luy samp ci kaw suuf am na lu ko téye, bu dul loolu rek day daanu. Asamaan si rek leen téyewu ko lu may kattan Yàlla ak ndigalam de. Kooku mooy Yàlla, mooy loolu ñu jaamu ko. Asamaan soosu, wa anzala, tam wàccee moom Yàlla, mina samaay tukkee ci asamaan, maan ndox, fa axraja tam génnee bii, waaw, ci moom de, mina samaraati ci xeetu meññeet yi de, risqan muy wërsëg, lakum ñeel leen yéen mbindaafoon yi, falaa taj'alu ngella bu leen def, lillaahi ñeel Yàlla, andaadan ay ndend wala ay bokkaale yi ngeen koy bokkaale de, wa antum te yéen ta'lamuuna ngeen xam ne, waaw, yéen a ngi bokkaale Yàlla de. Wa in kuntum dem nekkoon ngeen fii raybin ci sikk, mimmaa anzalnaa ca la wasal nañ ko, ala abdinaa ci jaam suñu bi ki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, faatu na ngeen dikkee bi suuratin ci saar, waaw, min mislihi ci kemam de. Su fekkee ne Alquran ju màgg ji ma wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngeen koo weddi, da ngeen ci am sikki sàkka, indi leen lu mel ne Alquran. Ñoom ñëpp ñu lottu nit ak jinne, way njëkk ak way mujj. Gannaaw ga Yàlla ne leen indi leen fukkeeli saar ci Alquran, ñu lottu ñoom ñëpp, way njëkk ak way mujj, jinne ak nit de. Mu teg ci ne indi leen saaru toll ni saaru Kawsar, ñetti laaya. Ñu lottu de, mënuñ ko de. Kooku mooy Yàlla. Bi loolu amee nag, Alquran teg ci ne wad'u te na ngeen woo shuhadaakum ay yàlla seen yu bon yooyu nga xam ne duñ Yàlla duñ tus. Oo leen leen ñoom ñu ngeen dimbali ko di leen seedaloo te duñ dara. Oo leen leen ñu dimbali leen de. Alquran wax ne qul ijtama'atil insu wal jinnu alaa an ya'tu bi mithli haazal qur'aan laa ya'tuuna bi mithlihi. Nit ak jinne yëpp buñ daje woon pour andi, waaw, pour indi Alquran wala lu mel ne Alquran laa bëgg a wax, lu mel ne Alquran mënuñ ko indi de. Walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiran, donte kenn nit ku nekk ci ñoom dafay dimbale moromam, waaw, du tax ñu indi Alquran de. Bi yonent bi la gaarloo, waaw, wax leen loolu, bi Yàlla waxee loolu sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko Yàlla tabaraka wa taala joxe ndigal loolu, amul kenn ci waa Màkka ak ku dul waa Màkka koo xam ne gaarlu nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour jéem a léew toog moom ci loolu de, indi lu mel ni Alquran, amul. Bàyyi na ci tafsir bi, kenn mës a jéem a def loolu lu may ku bon ku yées koo xam ne ca la ko Yàlla masaxee toroxal ko, mooy Musaylimatul Kazaab nañ ko waxee démb de. Moo ko doon jéem di wax yi kenn xamul, innaa a'taynaakal jawaahir wa rabbika wa fasalli li rabbika wa jaahir, ay wax yoo xam ne ku jàng yaaram sax nga xam ne lii du waxi yaaram. Ak américain yi bañ tànnoon pour mu jéem a wax lu mel ne Alquran moom it, waaw, mujjul lu may, waaw, lu may perte de. Kooku mooy Alquran. Wad'u, na ngeen woo, shuhadaakum, way seede seen, waaw, wala yàlla seen ñi ngeen di woo, ñi ngeen di jaamu, yaakaar leen te duñ dara, min duuni llaahi, ci lu dul Yàlla. Waaw, in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di dëgg ci li ngeen wax ne li ci lu jógee ci Yàlla ñëw ci Muhammad du dëgg de, yéen yéen a nekkul ci dëgg, waaye Muhammad dañ ci dëgg te man maa wàccee dëgg ci moom de. Buur ne fa in lam taf'alu, ndem defu leen ko, walan taf'alu, te deftu leen ko mukk. Defu leen ko mooy indi lu mel ne Alquran, waaye du ngeen mës a def lu mel noonu. Waaw, kon nag boog fattaqu, na ngeen ragal, fattaqu, ragal leen an naara safara. Waaw, safara sa nga xam ne, waaw, Yàlla moo ko xadoon yéeféer yi de. Ragal leen safara, safara sa nga xam ne waquuduhaa mattam ya annaasu mooy xéeféer ya de. Yéeféer yi di weddi Yàlla, ëllëg ñoom ñooy nekk matt bi ñuy xamee ka safara. Wal hijaaratu, waaw, ak xërëm seen ya de, xërëm yooyu ñu daan jaamu, waaw, ñoom ak seen xërëm yëpp la ñuy boole, waaw, def leen ñuy gëlitu safara di matt ya de. Safara soosu nag, u'iddat, xadoof na ko, lil kaafiriina, waaw, ñeel, waaw, way weddi ya de. Buur ne, wa bashiri, yëgalal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alladina ñaaña amanu gëm nañ, wa amilu tañ jëfee faratay, wa amilu tañ jëfee as-saalihaati faratay ak naafile ya. Anna lahum aji nekk la ñeel leen jannaatin ay tool tajri yooyu dana daw min taxtihaa ci suuf seen. Waaw, da nga lanaaru yoon yent yi de. Kullamaa razaqu, Bépp wërsëg boo wërsëgaleef leen minaa ci moom wala minaa ci aljanna min samaratin ci meññet risqan ci lexal. Qaalu ñu wax ne haada lii de léegi de lii mooy comme laala waaw ruziqnaa leeleef nañu ko de. Meññet mi ñu jox ci àddina dañuy wax ne lii de la ñuy joxoon ci àddina, fekk daal nu rek moom, waaye bu aljanna dàqale min qablu ci njëkk de. Xootuta dikkeef na leen bii ci meññet ya mutashaabihan, waaw mbir muy aji waaw nuroo de. Ñoom ñëpp meññet yi dañuy nuruwante. Wala ma aji nekk la ñeel leen fiyaa ci aljanna waaw azwaajun ay jabar mutahharatun, waaw ye dañuy laabal ci waaw ci mbërëg waaw ak ci bépp sobe de. Woom te ñoom waaw xaaliduna way bel lañ fiyaa ci aljanna. Aljanna ngoog ñi jaamu Yàlla rek di ko sellal ñoo ko moom, Yàlla ñu ci Yàlla boole de. Ad-darsu saalisu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضرنا بهذا المحضر وتعطفي بالناس تسنا بظهره. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mi ñaan Yàlla, Yàlla dafa Alquran mi karaamam, Yàlla nangu ñaan nga. Alhamdulillah, wa tajal hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ika al-azim, mooy firi Alquran de. Inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Hadhihi al-ayatu nazalat raddan li qawli al-yahudi lamma daraba Allahu al-mathala bi-zubabi fi qawlihi ta'ala: وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. وفي العنكبوت في قوله كمثل العنكبوت. قالوا ماذا أراد الله بهذه الأشياء الخسيسة؟ ما ينبغي أن الله تبارك وتعالى يضرب المثل بهذه الأشياء الحقيرة، كان من حقه أن يستحيي من ذلك. فنزلت، هذا سبب نزول هذه الآية. الله ضرب المثل بهذه الأشياء الحقيرة، والكفار والمنافقون واليهود استكبروا ضرب المثل بمثل هذه في حق الجليل تبارك وتعالى، فرد الله عليهم بقوله: إن الله لا يستحيي أن يجعل مثلا ما بعوضة فما فوقها. الله لا يستحيي أن يمثل بالبعوضة أو بما دونها أو بما فوقها، لا يترك بيان ما فيها من الحكم. Mawlana Baay Ñas radiyallahu anhu mi ngi firi laaya ji, buur ne: inna Allaha, naka Yàlla, laa yastahi, bàyyitumu, an yadriba, bam defat, masalan léeb de. Kooku lu ko wasal wàcc na bi nga xamee ne Yàllaa ngi léeb léebam yooyu ci Ankabut ak ci saaru Haj yi. Yàllaa ngi léeb ci jorgoñ, di léeb tamit ci weñ de. Buur ne inna laa, naka Yàlla, laa yastahi, bàyyitumu, maanaam xerestumu la, waaye baat bi bàyyi mu ne duñ ko firee xeres de, ndax xeres jomb na ci Yàlla. Bàyyitumu lañ koy firee, du bàyyi. An yadriba, ba mu defat waaw masalan léeb, maa lu mu doon, ba'udatan, aw yoo la de, fa ma fawqaha, ak lu gën a kawe yoo de. Fa amma ladina, daal ñaaña nga xam ne, amanu, gëm nañ, waaw, fa ya'lamuna, danañ xam ne, annahu, naka moom léeb bi, da nga, waaw, danañ xam ne léeb bi Yàlla di léeb, da nga, waaw, du loo xam ne, da nga, du dul dëgg de. Alxaqu, aji tabbi la ci tabbi waayam de, min rabbihim, tukkee fa borom seen. Wa amma ladina, daal ñaaña nga xam ne, kafaru, weddi nañ, fa yaqulun, danañ wax ne: maada, ana lan laala, araadallahu, namm na Yàlla, bi haada, ci lii, waaw, ci léeb yi, da nga, bi haada masalan, ci yile léeb de. Buur ne yudillu, dana mu réeral, bii ci léeb ya, kasiiran, aji bëri, wa yahdi, te dana mu leeral, wa yahdi, te dana mu jubal, bii ci léeb ya, kasiiran, aji bëri de. Wa maa yudillu, réer timu, bii ca léeb ya, illa al-faasiqiin, dara way génn topp Yàlla de.
Alladina ñaaña yanquduuna danañ firi ahdallaahi kóllëre Yàlla min ba'di misaaqihi ci gannaaw ak dëgëral wa yaqta'uuna te ñuy dagg maa amara Allaahu la digle na ko Yàlla bii ci moom an yusala ba jokko fot ko de. Wa yufsiduuna te ñu yàq fil ardi ci suuf. Ulaa'ika ñooñu la gaay waaw doon ñu doon melal melokaan yooyu de. Hum ñoom waaw alxaasiruuna ñoo de way waaw way perte de. Kayfa kawteef takfuruna ngeen di weddi waaw oote bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen xéeféer yi Makka yi. Kayfa kawteef takfuruna ngeen di weddi yéen xéeféer Makka yi billaahi ci Yàlla wa kuntum te nekkoon ngeen am waatan waaw di toqantam mëniyu ci seen ndigi baay fa ahyaakum tam dundal leen waaw wala tam na mu dundal leen moom Yàlla waaw gannaaw bu mu waree ci yéen roxo su ma yumiitukum topp mu na mu rey leen fa jeex dig seen de su ma yuhyikum topp waaw mu na mu dekkal leen gannaaw bu ngeen dee su ma turja'una tepp topp def na delloo leen ilee jëm ci moom de. Huwa moom buur lazi mooy buur ba nga xam ne xalaqa bind na lakum ñeel leen waaw maa fil ardi waaw suuf ak li nekk ci kaw suuf jamii'an boole seen de lépp lu ne ci suuf waaw da nga ak lu ne ci kaw suuf ak suuf ci boppam Yàlla moo ko bind waaw mbir mu nekk loo xam ne da nga daf leen a ñeel de. Su ma topp waaw gannaaw Yàlla mu loolu mu daal di jublu nag moom Yàlla ila samaay dem ci asamaan fa sawwaahunna mu xamee leen sab'a samawaatin juróom-ñaari asamaan oo moom buur alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lépp de. Kooku mooy Yàlla tabaaraka wa taala. Bi nga xamee nag ne waaw Baay wax na ci laaya yi Alquran dafa wax ne inna Allaaha laa yastahyi an yadriba masalan maa ba'uudatan famaa fawqahaa. Loolu dafa nekk loo xam ne dafa jaaxal naafeq yi de ak yéeféer yi de. Bàyyi ne inna Allaaha laa yastahyi an yadriba masalan maa ba'uudatan famaa fawqahaa. Mu ne laaya ji wàcc na, Yàlla ngi doon tontu yahuud yi bi nga xamee ne Yàlla léeb na ci weñ ci wax ji mu wax moom Yàlla tabaaraka wa taala ne wa in yaslubhum zubaabu shay'an laa yastanqizuhu minhu ak ci suratul Ankabut Yàlla wax na foofu ne waaw nekk ma say Ankabuti yéeféer yi Makka yi ak naafeq yi ñu ne maazaa araada Allaahu bi haazaa masalan, ñu ne daal Yàlla lan lay doyee di léeb waaw léeb yu suufe yii ñoom ñoo suufe de. Ñu ne Yàlla daal yelu ci moom tabaaraka wa taala muy léeb ci weñ di léeb ci yoo. Bi ñu waxee loolu nag Yàlla tabaaraka wa taala rusut de, ndax Yàlla du rus. Yàlla daal di wàccee laaya joxe misaal ci mbir yu xeebu yooyu yéeféer rek naafeq yow ne ñoom weddi loolu de. Ci joxe misaal moomu càqu Yàlla nga xam ne moom mooy aljalilu tabaaraka wa taala. Yàlla tontu leen de buur ne na la laa yastaxyi an yadriba masalan waaw dégg nga Yàlla yee rasut wala boog bàyyitut def dégg nga misaal ci bawuda ci lépp ci yoo ak weñ. Dégg nga Yàlla rusul loolu de joxe léeb ci weñ wala lu yees weñ wala lu gën a kawe weñ, joxe léeb ci yoo wala lu yees yoo wala lu gën a kawe yoo, yëpp a yem ci Yàlla de. Fa amma alladina amanu fa ya'lamuna annahu, ñooñu nga xam ne gëm nañ Yàlla danañ xam ne annahu mi ngi bàyyeekoo naka luy mbir tey mbir dégg nga alxaq dëgg la bu bàyyeekoo fa Yàlla de bu wér dégg nga tukkee ci suñ borom ñi nga xam ne mooy Yàlla tabaraka wa taala. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ne ñi ñaari xaar lañ. Am nañu gëm Yàlla, xam nañ ne lépp tabbi tabbi na ci tabbi waayam, ndax Yàlla lu mu wax rek noonu la de tabaraka wa taala. Alquran nee na amma alladina kafaru wa amma alladina kafaru fa yaquluna maada arada Allahu bi hada masalan. Yàlla tontu nañu dulu bi kasiran de, Yàlla ci réeral ñu bëri ci léeb yooyu walis dëgg ngir seen kéefër. Wa yahdi dana jol bii ci léeb ya kasiran aji bëri de ci ñi gëm Yàlla ngir dëggal bi ñu dëggal Yàlla. Wa maa yudillu réer tut bii ci moom ci léeb yooyu illal faasiqiina ndara ñi nga xam ne dañoo génn topp de. Yàlla rusut door def misaal ci yoo ak lu ko gën a màgg wala lu gën a yées. Cheikh Ibrahima Niass mu ne rus mbir la moo xam ne bu dikkalee doomu aadama dafay jàpp yaramam Ba nga xam ne lu mu war a def loo xam ne dañ ko ci ŋàññee, daf koy rus a def, daf koy bàyyi de, ngir sib gim sib loolu léeg-léeg, ndax ngir bañ ñu ŋàññi ko ca. Loolu nag mustahilun fi haqqillaahi tabaaraka wa taala, lu jomb la ci àq Yàlla tabaaraka wa taala de. Bàyyi mu ne waxoon nañ ne qaayida mooy bépp sifa boo xam ne jomb na ci Yàlla tabaaraka wa taala, soo settantalee maamam xool ko, da nga fekk ne njëlbéen ne bidaaya dafa am bidaaya am nihaaya. Bidaaya ba, waaw, dafay nekk loo xam ne lu jomb la ci Yàlla tabaaraka wa taala. Nihaaya ba nag day jaadu ci Yàlla, jàngal ne ko ci das yu njëkk ya. Kersa nag mooy inqibaad boo xam ne am na shay damu bii aw xeeri aw yéeru bii faytruku, loolu Yàlla du ko def de. Moo tax Yàlla ne ñu laa laay say nihaaya ba dafay jaadu ci moom, amma bàyyi ko nag dana dagan, waaw, mu jaadu ci xaqu Laahi tabaaraka wa taala. Loolu mooy ku bi ku mag ki, waaw, kenn mënu ko tere dara def li bëgg a def de, lu may kersa. Waaye Yàlla nag moom mooy ku mag a màgg màgg ki, waaw, kooku doom moom amul kersa de, ragalu dara, dara du ko, waaw, jañ ci loolu wala nga di ko jàjj ci loolu de tabaaraka wa taala. Yàlla moo gën a màgg lépp de, akbar min kulli kabirin. Baatab istihyaaw nag ci xaqu Laahi tabaaraka wa taala, loolu Yàlla bàyyi ko jaadu na de, waaye Yàlla du rus. Yéeféeri nag ñoom dañoo intiqaal loolu ci mi joxe yu ñu joxe misaal ci xeetu yooyu ñu ko gisee ñoom, waaw, ngir seen ak bémpét bu nekk seen xol. Loolu moo tax ñoom gëmuñ Yàlla de, waaye ñu gëm Yàlla ñoom duñu wax loolu de. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne Yàlla tabaaraka wa taala mbindeefam yi mbind, waaw, daf cee def ay kéemaan de, surtout mbindeef yi yu xeebu yi comme ni ki weñ ak yoo yi ni mel, def na ci ñoom ak seen tuutaay loo xam ne boo ci xaatar di ci xalam di ci xalaat di ko settantal, dañ ci gis màggaay Yàlla, waaw, bu yéeme de. Ndax mbaay mu ne yoo masalan ak li muy tuuti tuuti, dégg nga, yoo moomu ak li muy tuuti tuuti, dégg nga, am na loo xam ne ñay li muy mag mag amu ko de. Mboolem cër yi ci ñay min ci yoo, ba pare yoo ëppale ko, waaw, dégg nga, ñaari mbagg de yoo xam ne ñay amu ko. Yàlla tabaaraka wa taala dogal na bind ñay, dogal na bind yoo, def ci cër yoo xam ne nii, waaw, ci ñay yoo xam ne nii yu kéemaane la, waaye defal na yoo tamit loo xam ne ñay amu ko de. Ñay moom daanaka dara lottu ko. Yoo nag moom dafa tuuti lool ci ni ko Yàlla bindee, moog weñ néew doole lool. Yàlla bind ko moom weñ daf leen ñu néew doole, waaye nag boo seetantalee Yàlla dafa def ci weñ ak yoon njàmbaar goo xam ne nekkul ci ñay, nekkul ci gaynde, nekkul ci beneen mbindeef ci xeeti jur gi de. Loolu kéemtaan ci kéemtaan Yàlla yoo de. Yoo ak ñay duñ benn, yoo ak kii ak weñ ragaluñ dara, ragaluñ kenn de. Fi nga koy xamee, bàyyi mu ne bu nit ñi dajee, yooyu dañuy dal seen kaw, di leen màtt, di leen laal, mënuñ ci dara. Bu rek baadoola ñooyam de. Weñ foo toog rek weñ a ngi dal sa kaw, waaw, mënoo ci dara de. Buur yi nag nga xam ne dañoo mbëru, jàpp nañ ne ñoom ñoo gën seen xeet, ñoo gën réew yi, ñoo gën ñëpp, te duñ dara lu may ku ci ragal Yàlla rek yaa gën sa morom. Ñoom Yàlla daf leen di nattu ci yoo ak weñ de. Yoo daf leen di matt, mënuñ ci dara. Weñ dafay dal ci seen kaw, day dal ci cabinet weñ, fu ne lay dal ci cabinet yu seexlu yëpp ci lañ dëkk ñoom. Waaw, te nit ku toog ñëw dal ci sa kaw, waaw, loolu mënuñ ci dara de. Kooku dafay wane ne kon Yàlla li bind gi bind yoo moo ko xam de. Waaw, léeb gim léeb ci yoo tamit, léeb ñoom ñoo xeeb yoo ak da nga weñ de, waaye xeebu de boo ko seetantalee lu màgg la, ndax Yàlla xeebu dara. Lu may koo xam ne dangaa weddi Yàlla, gën woon Yàlla gannaaw. Kenn rek mooy koo xam ne yow weñ mës a dal ci kawam, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dëppoo nañ ne benn weñ mës a dal ci kaw jëmum ju tedd jooju de, ci moo gisee ko Yàlla defaloon la bokkoon sallallahu alayhi wa sallam. Yoo mës a dal, weñ mës a dal ci kaw jëmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ko Yàlla jagleel alayhi salaatu wa salaam. Su ko defee nag, bàyyi mu ne nit ñi buñ dajee, yooyu ak weñ ñi dañuy dal ci seen kaw, dañuy dal ci seen bët yi, ñuy dàq, ñuy demaat. Dégg nga, da ngay dàq ba sonn, waaye doo ci mën dara, ñoom duñ la faale de. Xataa buur yi mbër yi sax Waaw, yooyu ñooñu dañuy dal seen kaw, da nga duñ leen faale, duñ leen ragal, waaw, te mënuñ ci dara de. Su ko defee nag ragal gi mu ragal loo ñay ak gaynde ba nga xam ne duñ dal ci kaw nit ñi, njàmbaar gi mu def ci yoo ak ci weñ, bu ko defoon ci gaynde fu nit ñi jëm, bu ko defoon ci ñay fu nit ñi jëm, bu nekkoon ci rab àll yi fàtte, waaw, kenn du des ci kaw suuf de, comme ko Yàlla soob de. Kon nañ sant Yàlla ci xéewal yooyu de. Mu ne nag gaynde ak ñay yooyu sax Yàlla dafa dañoo ragal doomu aadama. Fuñ seen nit rek dañuy li gën a bëri dañuy gaaw a daw de. Ñemewuñ xeti doomu aadama, ñemewuñ këri doomu aadama takki ndeeram. Loolu nag lutfu laahi la tabaaraka taala boo xam ne waaw Yàlla moo ko defal nit ñi de. Jàmbaar gi waaw ak ci ne ci xeebu yi bu nekkoon ci waaw ni ki yu mbindeef yu dëgër yu am kattan yooyu de, kon ñi ñëpp danañ Yàlla ko ci diir bu gàtt de. Su fekkoon ne gaynde ñeme na waaw li weñ ñeme, su fekkoon ne yoo ñeme na li ko ñooy ni ko bàyyi mu ne ko ñëppay dee de. Waaye Yàlla ci yërmandeem ak ci lutfoom tabaaraka wa taala dafa def ragal ci mbindeef yu am kattan yooyu, def njàmbaar ci mbindeef yu néew doole de, ndax bu ñu lor kenn de. Mu ne weñ nag su dalee ci kaw waaw nit, da nga daf lay naqatalal sa dund, da nga fekk yaa ngi sa kër wala yaa ngi sa tool wala yaa ngi waaw ci foo mën a nekk de ci sa dund de. Yoo tamit noonu ak li ñu xeebu xeebu yëpp suñ dalee sa kaw rek waaw da ngay xaw a teyal wala gis ne ñi ñoom lay naqatal sa dund bi, ndax dañ lay déranger rek ñu gars yi di wax dañ lay sonal. Kon nag mu ne bàyyi mu ne nag yow jaam bi war ngaa waaroo foofu de. Su fekkee ne waaw yow yaa ngi yoo bu dalee sa kaw mu naqatal la, yaa ngi am fit nag yow nit doomu aadama nag nga da ngay mooy Yàlla seetoo loolu, yaa ngi am amul fit yow doomu aadama waaw nga xam ne yu xeebu yow léegi sa kaw sax sa àdduna bëgg a tukki, waaw sa dund naqadi nga mu commencé yow nag yow nga ne yow da ngay ñeme Yàlla, yow naan da ngay mooy Yàlla, da ngay def lu la neex, doo balu Yàlla, faale woo Yàlla, yaa koy yëg de. Li ngay daw nii tey ci àddina, waaw boo ragalul Yàlla dellu ci Yàlla, waaw boo liggéey ci àllaaxira lu ko raw dana dal ci sa kaw doo ci mën dara rek, kon dellu leen ci Yàlla rek. Alhamdulillah. Baay wax ne jaan yi ci safara ñoo gën a foor yooyee weñi de. Mbindeefaan yooyu nga xam ne ñoom dañuy sax foofu te duñu wutee ndigal Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla moo leen digal ñu ne foofu pour mbugal noonam yi. Loolu moo gën a metti yooyu ak yooyu ñi dal suñ kaw te ñëpp ñëpp nga toog di xaar ku dugg safara rek ñu dal ci sa kaw. Kon nag ni ngay dawee waaw yooyu ak yooyu ñi nu ko raw dawee ko mooy Yàlla, waaw nag nga mucc ci waaw yu bon yooyu nga xam ne waaw nga ko safara rek. Te yëpp bàyyi ko ci firi mi. Mu ne Yàlla tabaraka wa taala bi nga xamee ne mbir yi xeebu yi daf cee leeb terawut wàcc na ci wàcc waayam. Yaa ayyuhan naasu duriba masalun fastami'u lahu inna llaziina tad'uuna min duuni llaahi lan yaxluqu zubaaban. Mu ne loolu mu ngi ci gaayatu di nekk ci baraatu ci fasaxatul arab waxu yaaram. Yàlla wax na ci misaal tere na tamit ñu jaamu xërëm. Wax na ne masalun ka masalil ankabuuti ittaxasat baytan wa inna awhana buyuuti la baytul ankabuut. Yàlla joxe na misaal ci waaw ankabuut de, dégg nga loolu yëpp waaw nekk na ay misaal yoo xam ne ñëw na ci téere njëkk yi. Waaw mbiram ankabuut ñëw na ci téere njëkk yi rek. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daal di nettali mu ne kaana Maamuunu ala minbari. Lu jiitu loolu daf ne fi gaayati ma yakunaani min al quwwati wa salaabati wa rakkaba biha al jubna bixaysu laa yataxaasaraani ala an yadnu min annaasi yaskunaani fi lqifaari wa ida samaa xassa insaan yafurraani minhu. Wa hada min lutfi llahi tabaraka wa taala. Hadihi aljur'atu walxasaaratu allati fi al-ashyaa al-haqirati law ja'alaha fi hadihi al-ashyaa al-qawiyya la adarat binnaasi bal ahlakathum fi muddatin qalilatin. Law kaana al-asadu yataxaasaru ala al-insaani kama yataxaasaru alayhi zubaab wal ba'uud lamaata an-naasu kullan, walakin min lutfihi tabaraka wa taala جعل الخوف في القوي وجعل الجراءة في الضعيف الذي لا يضر أحدا. والذباب إذا وقع عليك ينغص عليك حياتك، ينغص عليك حياتك وأنت في بيتك وأنت في بستانك أو في أي شيء، ينغص عليك حياتك. والبعوض كذلك مع حقارة هذه الأشياء وضعفها وعجزها، فكيف تتجرأ على الله تبارك وتعالى مع شدة عقابه؟ وما في جهنم من العقارب والحيات التي إذا آذيتها، التي إذايتها دائمة. وكل من يخالف أمر الله تبارك وتعالى ويترك ما أمر الله به كأنه متحاصل على هذا العذاب الشديد، وهو ينغصه برغوث أو بعوض أو ذباب يكدر عليه حياته، فليعلم أنه لا يطيق شيئا من عذاب الله تبارك وتعالى. والأشياء مع حقارتها لم تمنع من المثل أن يكون واقعا موقعه. يا أيها الناس ضربوا فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا. هذا في غاية ما يكون من البراءة. وضرب مثلا لعبادة الأوثان مثلا كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت. وضرب المثل بهذه الأشياء وقع في الكتب المنزلة قبل القرآن. Liñ jàng léegi dañ ko firi te jànguñ ko. Waaw, moo tax ñu jàng ko léegi de. Ñu ngi toll fii nag. كان المأمون على منبره فوقع عليه ذباب فطرده، ووقع عليه مرارا وطرده، ولم يقدر له على شيء. فأرسل إلى أبي هذيل عالم في المدينة يسأله: ما الحكمة في خلق الله هذه الأشياء؟ قال له: خلق الله هذه الأشياء إذلالا للجبابرة أمثالك، فإن الملك الجبار إذا جلس على كرسيه يقع الذباب على غايته ويقع عليه ولا يقدر أن يرده. قال له: صدقت، لهذا خلقه الله تبارك وتعالى. Baay Ñas radiyallahu anhu mu ngi firi, mu ne ku ñuy wax Almaamun, xalifa la woon ci xalifa yi ci njëkk. Mu ne dafa taxawoon ci mimbaram di xutba, mu ne weñ ñëw dal ci kawam, mu dàq dàq, weñ wi bañ, mu dàq dàq, muy dem ak ñëw dal ci kawam, munu ci tus, munu ci dara de. Mu daal di yónnee jëm ci borom xam-xam, mu ñëw Abi Hudayl boo xam ne aalim noonu ci wàllu Madinatu Munawwara. Mu ne ko: lan ban xikma, lan mooy xam-xam ak xikmatu bi nga xam ne moo nekk ci bind gi Yàlla bind mbir yi, ay weñ ak yoo yi mel noonu, lu tax Yàlla bind leen? Mu ne ko: Yàlla tabaraka wa taala dafa bind yu suufe yi, yoo yu tuuti yi, ngir toroxal leen, yéen buur yu mbëru yi. Ndax yéen buur yu mbëru yi da ngeen di toog ci seen ngongonaay ne ay buur ngeen. Su ngeen cabinet ba pare puub, weñ ñi daw dal ci kaw pare ñëw dal seen kaw, du ngeen ci mën dara de. Waaw, yéen la Yàlla di yar ci loolu. Mu ne ko: wax nga dëgg, looloo tax Yàlla tabaraka wa taala bind leen. Ba tey bàyyi ngi firi radiyallahu anhu: وقالوا لولا الرياح والذباب لأنتتت الدنيا، مع ذلك هذه الروائح القبيحة يأكلها الذباب وتذهب بها الرياح فتتلاشى، لولا ذلك لأنتتت الدنيا وأضر بالسكان. Bàyyi tey mu ne wax nañ ne su taxutoon ak yu xasab yi ci àddina, dégg nga, ak yoo yi, ngelaw li ak yoo, su taxutoon ak ngelaw ak yoo, ni kon àddina bi dana nëb. Waaye ngelaw ak yoo moo tax xet gi reyut nit ñi. Ngelaw li mooy demee yenn yi, yooyu tamit ñëw dañuy di lekk cabinet yu ni mel noonu, ñoom seen dund la. Waaye mu ne su taxutoon ak ñaar yooyu, ni kon àddina bi dafay xasaw, foo nekk rek day xasaw, nit ñi dañuy sonn. Loolu tamit ci xikma bi tax Yàlla bind yoo ak weñ lañ bokk. Ku ne rek am na lu la Yàlla di liggéeyloo. مع ذلك هذه الرياح القبيحة يأكلها الذباب وتذهب بها الرياح فتتلاشى، لولا ذلك لأنتتت الدنيا وأضر بالسكان. قال: يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. كيف قال جل جلاله أنه يهدي كثيرا وأهل الهداية هم القليلون بالنسبة إلى أهل الضلالة؟ أهل الضلالة كثيرون وأهل الهداية قليلون، وأهل الهداية قليلون، ومع قلتهم فهم كثير في أنفسهم، لا بالنسبة إلى أهل الضلالة، ولكن في أنفسهم كثيرون. أو أهل الحق ولو قالوا هم السواد الأعظم وهم الكثيرون وهم الغالبون والعبرة بهم، ولكن في الحقيقة الضالون أكثر من المهتدين، وذلك لعزة الإيمان والاستغناء الله تبارك وتعالى Law shaa la amana man fil ardi kulluhum jamii'an, law shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamii'an. Ba tey Baay Ñas radiyallahu anhu, habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi wéy di fi alquran de. Mu ne Yàlla dafa wax ci laaya ji ñuy jàng léegi ci lu weesu ne yudillu bihi kasiran. Yàlla nee na alquran ji ak léeb bi muy léeb yi daf ci réeral ñu bëri, wa yahdi, te dafay jubal bii ci bam kasiran ñu bëri. Mu ne naka la Yàlla jëla jëlaaloo di wax ne daf ci jubal ñu bëri, di ci réeral ñu bëri, te ñooñ hidaayatu ñoom ñoo gën a néew, maanaam ñi jub ci àddina ñoo gën a néew ñi jubadi, ñi jubadi ñoo gën a bëri. Loolu lay taawil nag de. Waaw, mu ne wax gi Yàlla wax ne da nga ñooñ hidaaya da ciy jubal ñu bëri, ñooñ dañ ci da nga, te li wér mooy ne ñooñ dalaal ñoom ñoo gën a bëri. Mu ne ñooñ hidaaya donte ñoom ñoo gën a néew ñuñ réer, waaye ñoo leen ëpp yëg-yëg, ñoo leen nekk gën a nekk ci dëgg. Ñoom ñooy ñi nga xam ne waaw foofu lañ leen ëppalee ñoom de. Wala mu ne ñu ne ci beneen firi, waaw, mu ne da nga ñooñ dalaalatu al izzatu lillahi wa rasuli, ñooñ dalaalatu amuñ loolu. Sawaadul azam mooy julli ñi de ak luñ néew néew, ñoom ñooy mbooloo fa Yàlla. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan biiznillaahi de, walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina de, wa humul ghaalibuuna. Ba tey ndax jullit ñi toujours ñoom ñooy not, ñoom ñooy dëgg, ñooy not ñu dëgg, te ibratu bihim, ibratu bi ci ñoom nekkoon ci dëgg-dëgg, ñoom ñoo mën de. Waaye nag ci boo ko seetee ci lim nag, waaye ci dëgg-dëgg yéeféer yi ñoom ñoo gën a bëri de. Waaye ñoom hidaayatu ñoom ñoo am doole, ndax izzatu ak limaano ñeel na Yàlla, te ñoom Yàlla tam dañuy doyloo Yàlla tabaaraka taala wala su dul Yàlla de. Te Yàlla wax na ci Alquran ne law shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an. Bu ma sooboon man Yàlla, bu sooboon sa borom, da nga mboolem ñu ne ci kaw suuf danañ gëm Yàlla de. Waaye Yàlla moom mooy jubal ko soob, Yàlla Yàlla jubal. Walakin al istighnaa'i anil xalqi ja'ala akthara al jinni wal ins ahla dalalati wa ma yudillu bihi illa al fasiqina al xaarijina an taatihi alladina yanquduna ahda llahi ma ahdahu ilayhim fi lkutubi min al imani bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ahda Allah, ahdullahi thalathatun: al-awwalu ma akhadha ala dhurriyyati Adam yawma alastu bi rabbikum qalu bala, والثاني ما أخذوا على الرسل أنهم إذا أدركوا النبي صلى الله عليه وسلم يؤمنون به ويتبعونه، والثالث ما أخذه على العلماء لتنبئ للناس، لتبيننه للناس ولا تكتمونه. هذا العهد نقضه اليهود، جعل العهد منقوضا كأنه جعله حبلا، لأن العهد يسمى في كلام العرب حبلا، فلهذا جاز التعبير بالنقض من بعد ميثاقه تأكيده، ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل من الإيمان بالنبي صلى الله عليه وسلم والرحم وغير ذلك، ويفسدون في الأرض بالمعاصي والتعويق عن الإيمان. Waaye ngi way di firi moom soppe Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu ne de Yàlla bu ko sooboon waaye ñëpp dañuy gëm de, waaye moom la soob mbir yi tëddee nii de. Mu ne moo tax Yàlla doyloo gi mu doyloo boppam, moo tax mu def li ëpp ci jinne nit, waaw, nekk ñu réer de. Mu ne nag réer gi muy réeral ci léeb yooyu, wa maa yudillu réer bii ci léeb yooyu illal faasiqiin, dara way génn topp de, mooy ñi weddi Yàlla, xaarijiina an taati, ñooñu nga xam ne nag dañuy firi kóllëre Yàlla, kóllëre Yàlla kóllërante ñoom ca téere yu njëkk ya ci gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom di ñoom yahud dañoo firi loolu de. Cheikh Ibrahima Niass mu ne ahdullahi salaasatun, kóllërante Yàlla am na ñetti xaaj. Bi ci njëkk mooy kóllërante bi Yàlla kóllërante ngir teel Aadama ci keroog bésab alastu bi rabbikum qaalu balee. Keroog bés booba Yàlla jaayante na ak ngir teel doomi Aadama. Waaw, kóllërante na ak ñoom. Yonent yi ñoom it kóllërante na Yàlla ne képp ku ci day yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sa jamono da nga bàyyi li nga nekk lépp, topp ko mu nekk say limaan. Waaw, kóllëre yooyu, kóllëre yooyu nag ñu delante. Kooku mooy kóllëre bi nga xam ne nii mooy ahdul awwal, mooy kóllëre bi nga xam ne mooy bu njëkk bi. Kóllëre ñaareel bi mooy kóllëre bi Yàlla jël ci yonent yi. Waaw, ne bu ndaje yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañu ko gëm, dañu ko topp.
Boobu kóllëre ñaareel bi. Kóllëre ñetteel bi Yàlla kóllëre doomu aadama, waaw, mooy bi mu jàpp jël ko borom xam-xam yi, waaw, ne danañ biral xam-xam mu ñeel ñii de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam la ko jàng biral ko, waaye ñooñu borom xam-xam yi ñooy warasatul anbiyaa, ñoom danañ jotal loolu ay kóllëre la. Kóllëre bu mujj bii nag, waaw, yahudi ñoom dañ ko dindi de, ndax mboolem téere yi jiitu woon dañ daan wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina ñëw de, waaye melokaan nañ ko de, waaye ñoom xamoon nañ loolu, waaye ba ñëwee ñoom borom xam-xam yooyu dañoo réeral ñu bëri weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Moo tax Yàlla mbugal leen, xel leen mbugal de. Bàyyi na naqdul ahdi, da nga dara ahdu dañ koy firee loolu ba yaaram sax seen bëri seen wax dañ koy firee buum. Moo tax buum ak Yàlla yi leen melal de, foo firi ko la Yàlla bëggul ko. Ñooñu noonu tamit gannaaw ko Yàlla dëgg ko ñuy firi ko, dañuy dog li nga xam ne nii moom la Yàlla na mu ñu jokk ko, mooy gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jokk mbokk de. Wa yufsiduuna, dañuy yàq, fil ardi, ci suuf, ci mooy Yàlla ak gàllankoor nit ñi ci ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm Yàlla. Ulaayika, ñooñu la gaay, hum, ñoom, alxaasiruun, ñooñu de way perte de. Ñooñu ñi nga xam ne seen mujj du baax mukk mukk mukk. Waaw, du doon dara lu may safara de pet boo xam ne dafa dañ fay xaj, dañ fay nekk xaj fa sax fa ba foore. Buur ne kayfa kawteef takfuruuna ngeen di weddi yéen ñooñ Màkka billaahi ci Yàlla, wa kuntum te nekkoon ngeen amwaatan, waaw, di toppatoo ma leen seen ndiggi baay, fa ahyaakum, waaw, tam na mu dundal leen, waaw, gannaaw bu mu walee ci yéen roxo, dégg nga, waaw, ci roogu àddina daf leen roxo de ci yéen de. Bàyyi mu ne istifham bi nag, kayfa bi li taajub la, pour yéemu la. Kayfa yakfuruuna ba'da kullan, naka la ñuy weddee gannaaw lii lépp de? Moo tax moo ko ci yaram de. Ulaa'ika humul xaasiruuna li masiirihim ila naari al-mu'abbadati alayhim. Kayfa takfuruuna yaa ahla makkata billahi wa qad kuntum amwaatan nutfatan fil aslaabi fa ahyaakum fil arhaami fi dunya yanfaxu bi nafxi ruuhi fiikum wal istifhaam li taajubi kayfa yakfuruuna ba'da kullan summa yumiitukum inda intihaa'i ajalikum summa yuhyikum bil ba'si summa ilayhi turja'uuna turadduuna ba'da al-ba'si fa yujazikum bi a'malikum. Wa qaala dalilan ala al-ba'si lamma ankaru huwa alladhi xalaqa lakum ma fil ardi wa ma fiha jami'an litantafi'u bihi wa ta'tabiru. Axbara al-haqqu tabaraka wa taala annahu xalaqa li bani aadama al arda. Baay radiyallahu anhu mi ngi way di firi moom soppe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Mu ne naka ngeen di weddee Yàlla te ci Yàlla ngeen delloo de, gannaaw bu ngeen dekkee Yàlla na leen fay seeni jëf. Yàlla indi dalil nag ci dekkil boobu ak weddi giñ ko weddi. Mu ne buur boobu nag wala xalaqa lakum maa fil ardi, Yàlla moo leen bindal lépp lu nekk ci suuf, suuf ak lépp lu nekk ci kaw suuf, mboole seen yeneen mboole seen de, ngir ngeen jëriñoo ko ak ngir ngeen waaru de. Mu ne Yàlla tabaraka wa taala xam na ne moom moo bindal doomu aadama suuf ak lépp lu nekk ci kaw suuf ngir mu jëriñoo ko, ngir waaru ci. Xam ne tamit ne aji bind ji aji attan la ci lépp lu mu soob, moom mooy Yàlla, moom Yàlla. Xam ne ci laa yi tamit ne am na kattan pour dekkal ñëpp gannaaw buñ deewee. Loolu kawteef Yàlla de, laam gi ci nekk nag laam ak istihqaaq la de, yelloo la de. Qaalu banu aadama hum alladina malakul arda wa ma fiha laysa lil ibahati lihaada dallat al ibahiyatu madhabun min madahib al mu'tazila yaqulun inna Allaha xalaqa bani aadama, inna Allaha xalaqa li bani aadama kulla ma fil ard. Bàyyi mu ne radiyallahu anhu moom soppe Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yàlla bindal doomu aadama lépp na ci kaw suuf. Mu ne nag bind boobu mu wax ci laa ji ne lépp maa leen ko bindal. Am na ci mazhab bu ñuy wax mazhabul mu'tazila, ñoom dañoo réer ci dégg bi ñu dégg laa jooju de. Naam, baa mu ne lépp la ci kaw suuf doomu aadama ko moom, waaye du lépp ne ci kaw suuf moo dagan doomu aadama de. Yàlla dafa am lu mu daganal ci làmmiñu yonent bi ci jamono ju nekk, dafa am lu mu xaraamal ci làmmiñu yonent bi jamono ju nekk de. Kon nag yow jullit bi gëm, amoo sañ-sañ lu la neex rek nga daganal ko sa bopp nu la neexee. Déedéet, du noonu. Lu la neex rek Nga xaraamal ko sa bopp nu la neexee, déedéet, du noonu de. Da ngay topp ndigal, bàyyi tere de. Yàlla nag yërmande rek la wàccee ci ñun ak xéewal. Léegi nag bi nga xam ne am na firqa boo xam ne ñoom ne lañ ay jullit lañ. Waaw, jullit la ñu yoo, waaye nag ñoom la ñu tuddee mu'tazila. Ñoom dañoo beru. Ñoom dañ ne lépp loo gis rek dagan na rek, comme Yàlla wax na ci Alxuraan: "Wala xalaqa lakum maa fil ardi jamii'an." Kon kay lu waay gis rek, jigéen joo gis rek defal lu la neex, lekk boo gis rek jëlal, alal jàmbur boo gis këfal, loo sàngara naanal, dara xaraamu. Ñu ne du noonu de. Bàyyi mu ne du noonu, ñooñu dañoo réer. Mazhab boobu mooy mazhabu al mu'tazila, du mazhab bu baax de. Nañ ko bàyyi xel te moytu ko. Yàlla mooy xalaalal lu ko soob, waaw, mooy xaraamal lu ko soob, tabaaraka wa taala. Buur ne summa stawaa ba'da xalqil ardi qasada ila samaai fa sawwaahunna, ay sayyarahunna sab'a samaawatin wa huwa bi kulli shay'in alimun, alimun bi kulli shay'in mujmalan wa mufassalan. Afalaa ta'tabiruuna anna al-qaadira ala xalqi zaalika ibtidaa'an huwa a'zamu minkum qaadirun ala i'aadatikum. Xalaqa lakum maa fil ardi jamii'an summa stawaa ila samaa'i. Fi haadihi l-aaya ka'anna xalqa as-samaa'i ba'da xalqi al-ardi. Cheikh Ibrahima ne soppe Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi ngi way di fi Alquran de. Mu ne waaw, bi nga xamee nag ne buur wax na ne summa stawaa, topp mu yemoo moom Yàlla. Waaw, dégg nga, summa stawaa wala boog topp mu jublu, jublu lañ koy firee. Summa stawaa, topp mu, istawa mooy yemoo, waaye jublu la ci la ko bàyyi firee. Jublu ila samaa, jëm ci asamaan. Yàlla jublu nag ci amal asamaan de. Fa sawaahunna, mu mujjal leen, def leen nag, waaw, sab'a samaawaat, juróom-ñaari asamaan. Waaw, moom Yàlla alimun, aji xam na ci lépp lépp. Waaw, bi kulli shay'in, ci lépp lépp de. Yàlla moom nag nga xam ne xam na lépp. Lu mu ma jaa, lu tax du ngeen waaru ci loolu de? Du ngeen waaru ne Yàlla moomu xam gi mu xam lépp, noonu la amee kàttan tam, waaw, ci def lépp lu mu bëgg a def moom Yàlla tabaaraka wa taala, lu mu bëgg a def rek moom la ko def. Looloo gën a màgg de, bind gi mu leen bind nag yéen doomu aadama yi ba amal leen, loolu moo gën a foor delloo si Yàlla leen, maanaam lépp yomb ci Yàlla, waaye ni ma leen bindee delloowaat leen moo gën a yomb, ndax bind leen de te dara jafewul man Yàlla. Waaye nit buy xool loo defar ba pare bokkut ak loo yàq de. Loo defar ba pare bëgg koo defaraat, waaw, boo amee xam-xam lu yomb lay doon ci yow de, rawatina Yàlla mi nga xam ne réer ko, lépp a yem ci moom, amul lu rëy ci moom, amul lu jafe ci moom, amul lu mu lottu. Waaw, lu mu bëgg rek mën na ko def tabaaraka wa taala rek. Kon na ngeen gëm Yàlla te ngeen gëm dekk de, loolu moo leen di jëriñ. Yàlla moom nag nga xam ne moo leen bindal lépp lu ngeen am. Bàyyi mu nekk anna xalqa samaay ba'da xalqil ardi. Mooy dafa mel ni aaya ji boo ko dégloo ni nga ko waxee, wala xalaqakum summa stawaa ila samaay, gannaaw Yàlla jublu jëm ci asamaan, dafay mel ni kon asamaan moo jiitu suuf. Fekk loolu borom xam-xam yi dañ ci wuutee. Bàyyi ne ka anna fi haadihi laaya ka anna xalqa samaay ba'da xalqil ardi. Wa fi suurati naasiyaati wal ardu ba'da zaalika dahaahaa. Te boo demee ci suuratu naasiyaat, saar la ci Alquran, benn laaya ñëw na fa mu nga wax naan wal ardu ba'da zaalika dahaahaa, gannaaw loolu ci la Yàlla amal suuf tëral ko. Dafay mel ni foofu ci laaya jooju tamit ka anna xalqal ardi mutaaxirun, dafay mel ni suuf moo mujjee am su walis asamaan juróom-ñaar. Bàyyi nag mooy wal jamu baynahuma anna Allah tabaraka wa taala xalaqa al arda awalan fi xalqi samawati wa ba'da xalqi samawati, anna Allah awalan xalaqa al arda awalan thumma xalaqa samawat wa ba'da xalqi samawati daha al arda wa ja'alaha kama hiya al-aana, kilahuma sabiqun wa lahiqun. Mu ne radiyallahu taala anhu, laaya ji dafa wax ne summa stawaa ila samaay, mu jublu jëm ci asamaan. Beneen laaya ji suuratu Naasiyaat mu ne waaw, dafa bind suuf moom Yàlla, dégg nga, wal arda ba'da zaalika dahaahaa. Mu ne nag su boobaa da ngay foog ne am na bu ci jiitu sa morom, te ñaari laaya bu nekk waxal na asamaan bi, waxal na suuf. Bàyyi nag mu ne pour nga boole ñaari laaya yooyu nga xam ne doo jum ci dégg-dégg bi, mooy ne Yàlla tabaaraka wa taala lim njëkk a bind muy suuf de, suuf la njëkk a bind ci asamaan. Dégg nga, xalaqal arda mutaaxir, astafurlah, mu ne suuf la mujjee bind walis asamaan. Waaye pour nga boole ñoom ñaar, anna Allah xalaqal arda awalan thumma xalaqa samawaat, Yàlla dafa bind suuf ba pare, bi mu bindee suuf mu bind asamaan juróom-ñaar. Wa ba'da xalqi samawaati daxal arda, maanaam Yàlla suuf la njëkk a bind ba pare bind asamaan. Laaya jëm wax nag ne wal arda ba'da zaalika daxaaha, gannaaw gi nag ci la soog a tàllal suuf nag.
Kon suuf moo njëkk, asamaan topp ci, gannaaw gi mu tàllal suuf. Moo tax laay jéemu ne wal arda ba'da zaalika dahaahaa wa ja'alahaa kamaa hiya al-aana, mu def ba mu ne mel ni. Kon kenn ku ci nekk rek jiitu nga sa morom, mujj nga sa morom. Loolu bàyyi wa ne wazkur ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallama iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Daa di cay teg ne waaw, waskur, na nga fàttaliku, yaa Muhammad, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, is qaala, ba waxee, rabbuka, borom sa kii Yàlla, inni nag lil malaakati, ñeel malaaka yi, inni naka man Yàlla jaayilun aji def laa fil ardi ci suuf xalifatan kuutarle. Yàlla dafa wax malaaka yi ne leen man Yàlla dama bëgg a def waaw ci kaw suuf xali sama xalifa de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Yooyu sawaab yal na Yàlla wax, yal na Yàlla wax taxamuñu ko. Yàlla ñu ko tàmbali bi ak si fi, Yàlla ko Yàlla motale jàmm ci barke bañ cee doog mbokk, ci barke bi Alquran Yàlla ji, ci barke ki ñu ko wasal ci moom, barke bi tax ñu wasal ko, barke bi diin islam. Innahu ala dalika la Qadir wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.